Alors tey jii lan la météo xëyee tey ci wàllum température ak lépp? Dañuy tàmbale ak ci suba si tey jile, température yi ni muy demee. Ñu door ko comme d'habitude ak Ndakaaru fii ñu nekk. Gis ngeen ko, Dakar daanaka température bi gën a tuuti moom moo koy am, 18 degrés. Thiès également tey gis nañ ni 18 degrés lay am. Bu ngeen di xool sax, daanaka suba si naaj du génn torop, dafay xaw a mel ni luy niis tuuti. Fajar gi moom tuuti ngelaw ñu génn tey ci suba fajar gi, seetlu nañu ko. Ba tey Ziguinchor 19, Sédhiou 19 ak Kolda, maanaam bët saalumu réew mi, gis nañu température yi tamit dafay wàcc tuuti. Ndar moom comme it 20 degré lay am. Booy xool température bi gën a mag ñu ngi koy am ci Kaolack, 25 degré, maanaam ci digg réew mi. Kaffrine moom dafay xaw a tane, 22 degré, Kédougou 24 degré, Tambacounda 23, Diourbel 21 degré, Fatick 24 degré. Bu ñu demee ba ci après midi bi, comme d'habitude ni ngeen ko xamee, bu féexee ci suba si, bu ñu demee ba ngoon gi nag dafay xaw a tàng. Yenn ci diwaanu Sénégal naaj bi dafay saf sàpp, lu ci mel ni ay booru ay Kaffrine ak Kaolack. Loolu tamit nemmeeku nañ ko ay Diourbel. Gis ngeen ba daanaka température bi gën a mag, booy xool sud bi nga xam ne dafa xawoon a féex ci fajar gi, bu ñu ñëwee ba ci ngoon gi day xaw a tàng, 42 à Ziguinchor, 41 Sédhiou, 41 Kolda, Kédougou également 41 degrés, Fatick 40, Tambacounda 40, Matam également 41 degrés. Ak naaj bi gis ngeen ko ni mu safee, am na tuuti niir daanaka, waaye naaj bi moom moo ëpp. Dakar moom ba tey moom moo gën a am température yi gën a suufe, 26 degrés, Saint-Louis 34, Louga 39, Thiès 35, Ndiarème gis ngeen ko moom tamit 39 degrés. Bu ñu demee ci wàllum marée yi, maanaam géej gi ni muy yéegee ak ni muy fere, ni muy feesee, booy xool bu 11h25 jotee ci kanam tuuti, incha Allah, géej gi dina fees. 23h43 bu guddee dina feesaat. Marée basse moom amoon na sànq ca fajar ba 5h09 jotee, 17h15 bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi géej gi dina feraat. Alors on regarde l'heure, il est 7h30 minutes. Gis ngeen maanaam dans une minute naaj bi dina jóg, ci kanam tuuti lay doon incha Allah. Bu 19h15 jotee, même heure qu'hier, incha Allah, jant bi dina sow. Mi ngi noonu, c'était la météo du jour. Encore une fois, suba si bu ngelawee ngeen muuru, après midi bi bu tàngee tamit dee leen naan, bu leen ko fàtte mukk parce que c'est important. Voilà, mi ngi noonu, merci beaucoup. Léegi dañuy jàll ci leneen muy Un jour une actu, ñu andi ci ak Marcel Farba Maroun.